Jërë ngeen jëf yéen ñi topp di safoo di seetaan Les Info TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Maimouna Bousso moom nag bokk ci parti bi nga xamante si ne moo di Pastef, ñi naan ex Pastef, moom nii nag moo ngi yëkkati ay kaddu daal, wax na rek ki nga xam moo di président Ousmane Sonko moom daal amul rek loo tax mu bañ a bokk ci li nga xam moo di élection présidentielle yi war a am atum 2024. Moom mii di Maimouna Bousso daal wax ne Ousmane Sonko daal dina bokk rek li nga xam moo di ci élection présidentielle 2024, ndax daal élection am ci Sénégal te Ousmane Sonko bokk ci, loolu daal kenn rek mënu ko dégg, lu kenn rek mën a dégg te ñu ci am yaakaar. Moom mi nga xam moo di maître Ciré Clédor Ly nekk avocat Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kii ne di Ousmane Sonko. Wax na nag Ousmane Sonko xam naa du yàgg dara rek dina génn te Ousmane Sonko dina bokk li nga xam moo di ci élection présidentielle yi 2024, ndax lan condamnatif yi nga xam si ne def nañ ko daal benn rek activé wul, mooy daal benn nekk ci loo xam si nag mën na kaa tee rek mu doon candidat élection présidentielle 2024. Moom mii di maître Ciré Clédor Ly nag ne Ousmane Sonko nag bu fekkoon ne dem na élection présidentielle 2024 nag moom moo koy jël, ndax lan mbooloo mi nga xam si nag ànd nag ak moom, li ci wane sax mooy sonkorisation bi nga xamante ne si ne nag instant bi ñëpp rek moom la ñuy coowee ci dëkk bi. Ousmane Sonko candidat 2024, maître Ciré Clédor Ly moom la xamle, wax na sax bu demoon daal moom moo koy jël, ndax mbooloo mi nga xam si moom la àndal te ndaw yi moom la ñu yaakaar te moom lañ bëgg, askan wi moom la ñu samp. Moom mii di Ousmane Sonko nag xam naa du yàggul dara rek dina ñëwaat ci li nga xam si moom moo di làngu ko politique gi incha allah. Jaa ngeen jëf, dina leen gën a toppal.